Ci fas yéene dalal jaamu séeréer Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ma lay fi, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Am na ci solo Walf Quotidien lam ñu jukkil.
Waaye yéen kaay gii di Walf Quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci kàddu yi nga xam ne xalifa général des mourides yëkkati na ko jëmale ko ci màggal Tuubaa gi nga xam ne ni ñu ngi ko jàpp ni ki 4 fan ci weeru septembre. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ma ngi wax ak ndaw ñi, rawatina ndaw yi nekkee fële ci diwaanu Touba. Nee nañ kon nañu sorma bu ñu xotti ormay dëkk bi le. Lépp daal loo xam ne ni sant ay santaane la te ñu sant ko ci diwaanu Touba, ay te ay tere nañu ko jëfee. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësal leen. Itamit loo xam ne yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy Ousmane Sonko ak parti bi di Pastef. Gannaaw nag ba ñu ko dàqee, ba ñu ko tasee ba léegi, nañ jàpp ne fu mu toll ni kenn rek la ñuy dégg koo xam ne nii moom mooy défendre projet Pastef, moom moo di kii di Guy Marius Sagna. Mu ngi ci yéen kaay gii di Walf Quotidien. Bougane Gueye Dany ma ngay xamle ne Khalifa Sall dafa warul sax Ousmane Sonko yam ci, waaye dafa war ab génération. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësal.
Réew mi Quotidien.
Waaye yéen kaay gii di Réew mi dafa xëy dellu soir ci dossier Ousmane Sonko, wax ne xeex bi jamono ji gars yi ñu ngi koy yóbbu fële ca bitim réew. Ay avocat am nag nee nañ mbir dañ ko yóbbu fële ci ONU, presse internationale kon dugal seen yoxo. Noonu la ko Réew mi yéen kaay xëy fësal.
Le Mandat lam ñu
Yéen kaay gii di la Mandat xëyee fësal kaddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany yëkkati na ko, wax ne fu mu toll ni la muy bëgg mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko, bàyyi 1061 détenu politique yi nga xam ni jamono ci caabi mu ngi leen féete ginnaaw. Bougane Gueye Dany nag ma ngay tàllal njiit, ma ngay tàllal loxo njiit réew Macky Sall di ko ñaan njekk ngir mu bàyyi ko. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal. Leen tamit loo xam ne yéen kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, mu ngi soxal détournement électoral, ndaxte ñii di waa parti Pastef dañu yëkkati seen kàddu wax ne am na ci ay nit ñoo xam ne nii ñu ngi wër ci diaspora bi di wax ne di mbubboo daal turu Pastef. Loolu daal lañ wax ne loolu amut, nañ leen déglu ñoom Pastef ci décision bu ñu mën a jël. Noonu la ko yéen kaay gi di la Mandat xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, L'Info.
Waaye yéen kaay gii di L'Info ne lu jëm ci Sonko ak i ñoñam ak i départ ki nga xam moo di président Macky Sall fii ak 7 weer ak situation bi nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund jamono ji, Bougane Gueye Dany yéene si yàbbi moom daal la muy woote moo di ak dal. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Turbine.
Yéen kaay gii di La Tribune xëyee dellu siwaat ci situation bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy dund jamono ji ci wàllu économie, wax tamit ci prisonniers yi nga xam ne daal leen tëj ci politique, kaso ndax politique. Moom Bougane Gueye Dany nag ma ngay saaku si njiité réew Macky Sall mu wane di ko ñaan njëkk mu bàyyi ki nga xam moom di Ousmane Sonko, ndax fi mu toll ni lu toll ci 1061 doomi aadama yoo xam ne daanaka ñu ngi fare ci parti Pastef, ñëpp jël nañ la dugal ci kaso bile. Ba tax muy ñaan daal njëkk président Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko ak ñoom ñibbi seen i kër. Khalifa Sall nag rey warul kese ki nga xam ne nii moom moo di Ousmane Sonko, waaye dafa war génération, ab génération lëmm. Noonu la ko yéenekaay gi di La Tribune xëyee fësale.
Yéen kaay bi di L'Évidence.
Waaw, bu dee yéenekaay gi di L'Évidence dafa xëyee dellu soir ci Macky Sall miñ ne 6 weer moo ko dese ci nguur gi lee. Bougane Gueye Dany nag ma nga yëg ay kàddam di sàkku ci président Macky Sall mu dawal ndimbal ak yërmande. La muy xaar si moom daal mooy mu bàyyi ki nga xam moo di Ousmane Sonko, ndax Sénégal bugguñu mu dem bàyyi fa ay xeex. La ñu bëgg daal mooy mu dem bàyyi Sénégal ci jàmm. Noonu la ko yéenekaay gi di L'Évidence xëyee fësale, Abdoulaye.
Seydina Omar Ba, yéen kaay gi di Yor Yor bi.
Yéene kaay gii di Yor Yor moom dafa xëyee amul ab taxaw seetlu jëmale ko ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Yéene kaay gii ne neexul ba neexul, waaye Macky Sall fu mu toll mu ngi ci ab xiini mi na, maanaam mu ngi ci guddi gu ba setagul. Li ko waral na mooy ba fii mën a gën a trouver ab candidat, maanaam mën a gën am candidat boo xam moo ko fas yéene wutu. Yéene kaay gi nag xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu wu yaatu.
Seydina Omar Ba, Critique.
Waaye yéene kaay gii di Critique xëy duppee ko ab cacophonie, ne fu mu toll nii neexul ba neexul, waaye parti bi di wala coalition Benno Bokk Yaakaar fu mu toll nii ñu ngi ci ak pëccoxoo. Yéene kaay gi moo xëy fësal lu ni mel, donte la sax ñu ngi doon xaar njiité réew Macky Sall bu ñëwee wax, waaye moom waxul. Noonu la ko yéene kaay gi di Critique xëy fësal.
L'Observateur fa la tegandi
Yéene kaay gi di L'Observateur na wax na sax, ndaxte démb ba président Macky Sall bu mu ñëwee waxtaan nag ñi nga xam ne la duppee ay groupe facilitateur, waxtaan nag ñoom nag, kenn ku ne jox na ko compte rendu, waaye moom xam ne ka nga xam moom la war a tànn nee na dafa leer ci boppam, waaye li wërtu wóor moom nee na lañ ko xam mooy amul kenn koo xam dina ko teg pression. Noonu la ko yéene kaay gii di L'Observateur xëy fësale. Ci jamono jooju léegi Ngagne Demba Touré moom takk na ay bagaasam daal di utali Mali, nee na exilé ji na. Noonu la ko yéene kaay gii di L'Observateur xëyee fësale.
Yéen kaay bi di Le Peuple.
Le Peuple quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci mbiri Fama Koundoul di soxna sosé nga xam ne nii dafa ne woon dafa na mes na menteñ ba noppi wax ne dafa am ñu ko téye. Mama Koundoul nag ndax dafa wanoon lor. Loolu la kes, loolu la mooy li nga xam ne ni moo di jàqare gi nga xam ne Le Peuple am na ko. Mu ngi ci yéene kaay yi kon, Ablaye.
Yéen kaay bi di Libération jógagu
Waaye yéene kaay gi di Libération ne kawteef moo am ci mbiri Mama Koundoul boobule. Ndekete Mama Koundoul mësta ëmb. Nee na ay sagar la jël daal di koy takk ci biir ba ngir won ay mbokkam ne dafa ëmb, te fekk dara amu ci. Yéene kaay gi nag wax na ci diil gi nga xam doxoon na ci diggante ma ka nga xam moo ko jàppul woon ak it yeneen ak yeneen. Mu nekk nag mbir moo xam mbir mu doy waar la. Yéene kaay gi di Libération xëy tey ji daal di génn waat procès verbal bi lépp kon mu ngi ci yéene kaay gi.
Bés bi lam ñu xëyee.
Yéene kaay gi di Bés bi dafa sol ay doolam utali fële ca Fass Boye. Nee nag Fass Boye fu mu toll ni ñu ngay jaay seen i doom yi ñàkk ci géej gile. Toll nañ ko daan si 68 doomi aadama yóbbu. Loolu sax taxoon na parce que ndaw yi dëkkee ci Fass Boye wàccoon ci mbedd bi doon manifester. Nee nag fu mu toll nii.
Ak daal am na si, waaye daal nañ jàpp ne la nga xam ne jot nañ koy jàpp mu nag ñoo ngokk chef de village ba nee na Fass Boye la fa faatu jamono ci ay doomu aadama toll na ci 70, 70.
Ma ngoog suñu lamp.
Lañ koy jeexalee wax ci combat gi nga xam ne ñu ngi koy dox jamono ji, mu dox ci diggante Franc ak Sa Thiès. Yéen kaay gi ne yéen kaay combat bi ne donte le sax combat bi am na ay ngëneel, waaye nag am na ay risque aussi ci combat bi. Noonu la ko yéen kaay gi di sunu lamb xëy fesal, Abdoulaye.
Yem ak fi ñuy jeexale xëtu yéen kaay, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo, Seydina Omar Ba.